Abonnez-vous, Coow li Sénégal. Abonneel ci Coow li Sénégal.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Ndax Man li ma soxla ci xibaar yu wér te wóor, Coow li Sénégal.
Sonko rek, Sonko rek.
Lan mooy doon sa xalaat ci bis bi?
Waaw, bis bi kontaan rek, jóge Njaareem rek. Tey ñaan Ousmane Sonko rek.
Sonko la nu
Macky Sall ci bopp réew mi. Moom la ñuy ñaan Yàlla saa yu jullee, saa yu tëddee, saa yu yeewoo. Ousmane Sonko kaw ci kanam, liggéey ndeyam, barke baayam. Askan wi Yàlla nañ ko taxaw yóbbu ko palais de la République du Sénégal. Mu nekk suñu président, changé réew mi. Amatul lekk xaalis, amatul détourné, amatul sàcc suuf, amatul dara. Ñëpp a yem ak loolu laa ñaan Ousmane Sonko.
Papa de, lan moo la metti ba nga génn di ñaxtu?
Li ma gën a metti mooy Macky Sall dictature la, ndax moom daa bëgg a yaakaar ne réew mi moo ko donn, wala baayam ci baayam la ko donnoo, wala ci ndeyam, nga xamul ne nii dañ koo faloon, doyal nañ ci moom, na dem yoonam. Loolu la am ci li may wax.
Procès bi le 19, loo ci wax?
Projet bi jàmm rek a ciy xew. Ousmane Sonko kaw ca kanam, lépp lu koy yéene te Yàlla ànd ci, Yàlla na ko Yàlla kàntal ak pexe Macky Sall ak Adji Sarr, ndax Yàlla du ànd ci jaay doole, du ànd ci sos lu bon, du ànd ci wax lu bon, ndax Yàlla bëggul jaay doole, bëggul wax lu bon, bëggul wax lu bon. Wasalaam. Waaw. Li may indi fii, Sonko moo ma indi fii, ma jógee Njaaréem, bëggal ko sama bopp, ñu nekk askan Sénégal.
Mali bi, Mali bi, Macky Sall, indi leen Mali bi, Mali bi, Mali bi. Macky Sall, Mali, Mali, Macky Sall bëggatul la, Mali bi sax moo la gënal yow. Macky Sall may suñu réew, Macky Sall abal nu, may Macky Sall ngir Yàlla, ñun Sénégal si bëggatul la ngir Yàlla, bàyyi ñu Sonko la ñu bëgg, Sonko, Sonko rek, waaw, jeex na tànk la.
Sa impression ci bis bi, looy wax?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo mi. Maa ngi am mbégte ak contentement bu rëy tey ma ñëw assisté si marche bi nga xamante ni F24 ñoo ko woote, ñu tax bàyyee ko ba Gambie. Boo xoolee fii, ki nga xamante ni mooy Yacine, moom moo nekk vice coordinatrice bi. Man mii di wax ni, man maa nekk responsable des femmes Pastef Gambie. Kon ñu ngi am mbégte ak contentement bu rëy tey ñu ñëw assisté ci événement bi nga xamante ni waa F24 ñoo ko organisé. Ñun ñu ngi ànd ak ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko, ndax ñun boo ñu xoolee depuis démb lañ quitté ñoo pour ñoo assister li nga xamante ni moom mooy événement.
Ñoo xalaat ne Sonko jano bi war a jano ak yoon le 16, incha Allah?
Le 16 dara du xew, parce que loolu dossier la, dossier bi nga xamante ne dossier bu vide la. Kon du ñu rey, du ñu fàtte. Ñun focus rek lañ xam, te lépp loo xamante ni dañ koy def rek 2024 la ñuy préparé. Ñun préparé wu dara, te xam nañ ni 2024 incha Allah réew mi moom moo koy jël.
Est-ce que jàppoon ni Sonko yoon jekku na ko?
Lu yoon jekku ko, non, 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 yoon jekkul président Ousmane Sonko. Ñoom nag ñoom ñoo nekk di def seen caaxaan ak seen fo yi nga xamante ne dañ koy def. Ñun duñ ci dugg, focus rek lañ xam ñun. 2024 incha Allah président Ousmane Sonko jël réew mi mu teg ko si yoon.
Abonnez-vous, Coow li Sénégal. Abonneel ci Coow li Sénégal.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Ndax man li ma soxla ci xibaar yu wér te wóor, Coow li Sénégal.